Abdou Aziz, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismil xalifati Cheikh Alhaji Ahmad Dem, Cheikh Omar Ahmad Dem, ataala allahu baqaahu wa xafasahu wa raahu bi jaahi nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ci ndigalu xalifa bi, di suñu waajur, di suñu sëriñ, di xalifa Alaaji Ahmad Dem, Cheikh Omar Ahmad Dem, ci li ñuy jotli kàddu yi nga xam ne moom lañ bëgg a yëkkati jëme ko ci mbooloo mi. Nee na gannaaw ba mu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi nuyu ñi nga xamante ni ñooy waa Njóobeen Galo, rawatina nag seen kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk, mooy imaam ak borom dëkk ak ñi dëkkee dëkk bi yëpp. Di leen seedeel ne am na kontaante ak mbégte ci taxawaay yi ngeen xam ne am ngeen ko ci dëkk bii nga xamante ni waajuram wu tedd wi moo sosoon lii nga xamante ni mooy siyaare bi ci 1925, kon ren 101 at. Muy loo xam ne seen yitte yëpp, du góor, du jigéen, du mag, du ndaw, seen alal ak taxawaay yi nga xam ne moom ngeen ci am. Gis nga, lépp luñ fi def moom la waroon, ndax moom mooy kilifa gi, moom la ko waajuram doon def, moom moo doon loolu. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a taxawee taxawaay boobu, nee na am na mbégte ci yéen ak kontaante. Di leen ñaanal Yàlla fi ngeen yegg nii ci seen dëkk bi, ñu toog ba dëkk bi bokk ci dëkk yi nga xamante ni ñu gën a barkeel la ci réew mi, ndax loolu mën naa nekk, ndax kii fi tëdd mooy Mouhamadul Amin Bara Dem, di waajur ci Alaaji Ahmad Dem radiyallahu anhuma. Ku am Alaaji Ahmad Dem rek, maanaam ci akaabir yi nga bokk, ci ponkal yi nga bokk. Kon bu Yàlla dogalee mu dëkk fii ngeen dëkkoo ko, lépp luñ fi def ngeen taxawee ko, nee na am na mbégte ak kontaante ci taxawaay bi, ndax lépp lu ngeen fi def dara umput ko ci. Ci tàmbali ba ñëw ci moom laaj ndigal ci daayira ba ak lépp, ñëw ngeen ba ci moom delloo ko kàddu gi, wane ne moom mooy kilifa gi. Taxawaay boobu nag, nee na gërëm na ko, sant na ko bu baax a baax a baax. Di leen ñaanal Yàlla, mag ñi ngeen fi dese, Yàlla Yàlla yàggal leen fi, Yàlla may leen wér. Xale yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, ñii jàng Yàlla may leen xam-xam, ñii sëy Yàlla may leen barke sëy, te Yàlla barke leen ngeen fekkee ci barke yu baree baree bari bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Beneen kàddu gi mooy liñ fi doon def léegi rek, mooy jàng alquran. Alquran mooy lu gën a màgg ci li jullit di jaamu suñ borom tabaraka wa taala. Am na ñu ne julli la, ñu ne julli bu amul alquran du baax. Kon alquran jooju lañ doon jàng suba ba léegi ñu nekk, Yàlla dogal ñu jàng fi kaamil yu limu ñi nga xam ne noonu la ko suñ waajur yi daan defee. Bañ pare ñu ñaan di continuer li nga xamante ni mooy kaddu yi nga xamante ni mooy kaddu njaboot gi. Nii la ko suñ waajur yi daan defee. Bu ñu teewee, ku nekk ñu jox la sa cër, jox la sa kaddu. Loolu moo indi ñu jël ku nekk kàddoom ñu jox la. Li ci des mooy xalifa bi mottali ko, di cant ak ngërëm ak li nga xamante ni mooy soññe ak ñaax taalibi yi nga xamante ni ñoom la ko Yàlla booleel, mooy waa kër Alaaji Ahmad Dem, rawatina bokk jullit yi fi teew yépp. Di maase di wax ne moom mu ngi tuub di tuubal Yàlla, mooy di leen sant ngeen tuub te tuubal suñu borom tabaraka wa taala, ndax lu dul tuub rek dellu ci suñu borom, tuub dellu ci suñu borom moo ko gën. Alquran wax na ci ay barab yu fasante ko yoo xamante ni boo ko doon lim dana ëpp 80 ci ay place yoo xamante ni alquran mu ngi wax li nga xam ne mooy jaami ñu delluwaat ci seen borom. Buñ delloo ci seen borom tuub, Yàlla jéggal leen, defal leen li nga xamante ni mooy teraanga digganteem ak moom. Am na ci aay yu bari nag, bokk na ci innama tawbatu ala llahi lilladina yamaluuna suua bi jahalatin summa yatubuuna min qarib. Tuub daal, Yàlla ne kii tuub jëm ci boromam mooy ki nga xamante ni dafa def ñaawteef.
Wala mu def njuumte ba yëg ne def na njuumte, naam na gaaw dellu ci boroomam, tuub li nga xamante ni mooy la mu jëf. Benn bàkkaar la, muy bàkkaar yi jëf wala muy bàkkaar yi wax wala muy bàkkaar loo xamante ni maanaam benn ci bàkkaar yi la. Boo demee ci Diyaawu Néeréeni, Alaaji Ahmad Dem radiallahu anhu ma ngay firi li nga xamante ni mooy innama tawbatu ala Allahi lilladina yaamaluuna suua bi jahala. Mu ne xablal mawti, at tawba xablal mawti, tuub dafay jiitu dee. Maanaam ku dee ba pare, maanaam tuub amalatul njëriñ. Wa xiila azuhurul aaya al axira, am na ñu ne tuub mën na continuer di continuer ba ñu ne jullit bi mu ngi ci diggante dund ak dee. Waaye nag am na ñu ne tuub moom, boo demee ba mandargay dee yi yëpp ñëw ci yow, boo tuubee suñu borom tabaraka wa taala du la jéggal li nga xamante ni mooy tuub googu nga tuub. Loolu tax qad hakama anna tawbata ba'da zuhuri alamati al axira la tuqbal. Mu ne képp koo xamante ni maanaam mandargay dee gane sil na ca la nga newoon muy mooy Yàlla, te it ñàkk maanaam tële rek moo tax maanaam nga ne da ngay tuub. Boo doon mooy Yàlla dem ba mënatoo mooy Yàlla, boo loo doon xool dem ba amatoo ay bët, loo doon dox ba amatoo ay tànk, lépp loo xamante ni yaa ngi ko doon def tële moo la ko tee def, nga ne maa ngi tuub, Yàlla nee na tuub googu duma la ko jéggal, ndax tële rek moo tax nga jubluwaat ci sa borom. Ba tey mu naa qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru sunuba jamia. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla wax ne ko waxal jaam ñi ne ñi nga xamante ni dañ def ay ñaawteef wala ñu tooñ seen bopp, bu ñu découragé, maanaam bu ñu naagu ne Yàlla mënu leen a jéggal li nga xamante ni moom lañ def. Lépp loo xam ne nii def nañ ko muy ñaawteef, buñ tuubee suñu borom mën na leen koo jéggal. Inna laa yaxfiru sunuba jamia, Yàlla mooy jéggalaa konu bàkkaar yi yëpp. Waaye am na ci bàkkaar yoo xam ne nag dafay am sart, da ngay jàkkaarloog sa borom, tudd bàkkaar ya, tuub ko, lu mel ni bokkaale. Alaaji Ahmad Dem mu ngi wax laa taqnatu min rahmatillah, a rahmatu min Allahi al inhaamu wal ictaau wa tafaddul, maanaam ñàkk a naagu, ñàkk a découragé wu ci nga xam ne mooy yërmande Yàlla. Alaaji Ahmad Dem mooy xéewal ak li nga xamante ni mooy joxe ak ngëneel gi nga xamante ni moom la Yàlla def ci li nga xamante ni mooy jaam bi. Xaalu laa tay as min maxfiratihi awalan, lim njëkk a wax mooy bul naagu, bul découragé, maanaam lépp na nga ko delloo ci sa borom te xam ne Yàlla mun na lépp. Wa tafadduli, li ci topp mooy ngëneel gi nga xamante ni dox na digganteem ak li nga xamante ni mooy jaamam. Asirku wa muqayyadun bi tawba li annaha yaxruju al aadi min dunubihi ka yawmi waladathu Ummu. Maanaam bakkaar moom moo bii bokkaale, incha allahu da nga koy tuub, Yàlla jégal la ko. Yeneen bakkaar yi nag, jëf mun nga jëf-jëf ñu jégal la li nga xam ne mooy bakkaar yi nga defoon te tuuboo ko. Loolu suñ borom tabaraka wa taala mu ngi koy wax ci li nga xam ne mooy Alquran. Qubulu tawba lil mutajawizin, ñi nga xam ne dañu def lu lislaam santaane wut, ni ñuy def ba Yàlla jéggal leen li nga xamante ni mooy tuub googu. Wa alladi yaqbalu tawba an ibadihi wa yafu an sayiati wa ya'lamu ma yafaluun. Am na ñu ne wa ya'lamu ma tafaluun. Boo demee suratu Suura aya 53 da nga ko fa fekk. Diya u néere ni volume 15, boo demee page 329, yow muy gëstu boo demee di nga fa fekk lii ala jaama dem di wax ne xaala Ibnu Abbas radiallahu anhu hiya alamatun lil mumini wal kafiri. Tuub daal mandargay jullit la ak ku dul jullit, maanaam seen mandarga la. Wal wali wal aduwi, ku Yàlla méngoo ay mbiram tuub mbiram la, koo xamante ni Yàlla ménguwut ay mbiram it tuub it maanaam mbiram la. Wa man taaba minhum qabala Allahu tawbatuhu. Ñii daal képp ku ci tuub jëm ci suñu borom tabaraka wa taala, dana la jéggal li nga xamante ni mooy bakkaar bi nga tuub jëme ko ci moom. Ba tey alaaji amante woon yuridu awliyaauhu wa ahlu taati. Am na ñu ne ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ak ñi nga xam ñooy wali yoom yi, ñoom la jagleel li nga xamante ni mooy aaya bii ñu doon wax léegi, mooy li nga xam ne qul yaa ibadi wa huwa alladi yaqbalu tawba an ibadihi wa yafu an sayiat. Tuub nag borom xam-xam yëpp d'accord nañ dafa am ay sart. Sart yi mooy bu ci njëkk mooy an yaqala anil masiya, mooy Yàlla gi taxoon ngay tuub, boo ko tuubee da nga koy bàyyi, dootoo ci dellu. Ñaareel bi mooy an yandama ala fi'liha, réccu lu taxoon nga def. Ñetteel bi mooy an yaqsima ala anfusihim la yauda ilayha abada, nga dogu Ne dootoo ci dellu feek li nga xamante ni mooy yaa ngi dund ci àdduna. Mu ne fa iza hasalta hadi surut, lii daal su amee sart yi Yàlla nangul la, waaye su amul nag fala Yàlla du la nangul tuub, ndax tuub sart yooyu la boole. Tuub nag am na lu ñuy wax tawbatu nasu, tuub goo xamante ni tuub gu sell la. Yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila llahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudxilukum jannatin tajri min tahtiha al anhar, ba li nga xam ne aaya ba jeex. Alaaji Ahmad dem ne yaa ayyuha alladina amanu ay ittasifu bil iman, yéen ñi nga xam ne mandarga yi gëm Yàlla moom ngeen mandarga woo, ay julit ngeen, tuubu ilallahi tawbatan nasuha, tuub leen jëm ci Yàlla tuub gu sell, ay balaqat gaayatul fil xuluus, maanaam sell fa mu mën a yem na ngeen tuub tuub gu sellee noonu. Yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne ayyuhan naas tuubu ilallah fa inni atuubu ilayhi fi yawmin mi'atu marra. E yéen julit ñi, e yéen nit ñi, tuub leen jëm ci seen borom, ndax man mii kat dib yonent bis bu set danaa tuubal Yàlla loo xamante ni mat na 100 yoon. Kon bu yonent di tuubal Yàlla 100 yoon, ku dut yaa yonent kon ñaata yoon nga war a tuubal ki nga xam ne mooy sa borom? Asa rabbukum, Yàlla ne an yukaffira ankum, maanaam amaana seen borom ñaawteef yi ngeen defoon, maanaam du ko supprimer, daf koy soppi li nga xam ne mooy tiyaabo, nga ànd ak tiyaabo yi di dox ak moom di dem. Mooy an yukaffira ankum sayyi'atikum yasturuha bi an yamhuha wa yubaddiluha hasanaat, maanaam du ko far, maanaam daf lay suturaal del li nga xamante ni mooy Yàlla yi soppi leen tiyaabo, nga ànd ak moom bu ëllëgee wa yudxilukum janna, mu dugal leen fi nga xam ne mooy aljanna. Beneen bi fadlu taibin, ki tuub ak ki tuubut lan moo leen séparé ak lan moo leen différencié. Inna laa yuhibbu tawabin wa yuhibbu mutatahirin, comme ni ko alquran de waxee, maanaam Yàlla bëgg na ñuy tuub, dugg na ñi nga xamante ni day sell. Alaa jaama dem suratul Baqara 222 ci aaya, boo demee jus u li nga xam ne mooy volume 2 da nga fekk ca page 123 diya u néeréeni inna laa yusibu wa yukrimu tawabin. Yàlla ne maanaam man maay fay di teral ñi nga xamante ni ñooy tuub. Mina zunub hum alladina kullama asnabu taabu, lépp bàkkaar buñ mën a def rek dañuy jàkkaarloog suñu borom tuubal ko delluwaat ci moom. Fa awalu maqaamaati, maanaam maqaama bi gën a rëy ci jaam mooy at tawbatu yaxruju biha min az-zulm, maanaam tuub goo xamante ni da nga ko delloo ci sa borom. Wa zulmu haalu min az-zirki, ndax maanaam tooñaange dafa bokk ci xeetu li nga xamante ni mooy xeetu bokkaale yi. Kon boo tuubee rek lépp loo nekkoon génn nga ca. Inna sirka la zulmun azim, comme ni ko alquran waxee, inna sirka la zulmun azim. Ah, bokkaale de tooñ la, lëndëm la gu màgg màgg ëllëg yowmal xiyaam. Alladina amanu walam yalbisu imanuhum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun wa amnu fi l axira wa hum muhtadun. Ñi nga xamante ni ñi nga xam ne ñooy jullit dellu ci suñu borom. Wa yuhibbu mutatahirin, Yàlla mu ngi bëgg ñi nga xam ne dañu set laab, ay mutanazzihin anil fawahis, ñi nga xam ne dañu sell ci li nga xamante ni way ñaafteef la, wal aqsaaril asiya, ak mbooleem xeeti taq-taq yoo xamante ni ci doomu aadama lay nekk, ka mu jaamaatil haayit wal ityaani fi xayril mata, ak lu mel ni di maanaam jaxasoog sa soxna ci jamono yoo xam ne setut, ak li nga xam ne mooy ñàkk a joxe farate yi, ak di seeg sa soxna foo xamante ni l'islam santaanewu ko. Gis ngeen coow loolu nu mu réyee ci li nga xamante ni mooy réew mi, maanaam lëmbe ne ci àdduna bi, rawatina ci réew mi. Fan yeneen ci dégg yoo xamante ni lu doy waar la moo xam ne mu ngi am ci réew mi, waaye nit ku ne war naa moytu loolu, maanaam ga kéemtalaay yi moytu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne fu ngeen gis borom génnee leen ko, fu ngeen gis borom sànni leen ko ay xeer ba mu dee ngeen sànni ko comme fu ñuy sànni mbaam yi. Kon loolu maanaam bakkaar la bu rëy boo xamante ni nit ñi bàyyiwuñ ci xel, waaye nag alquran wax na ci lu baree bare. Ah, fathul baabul amal, nit mën naa ubbi bunt boo xam ne buntu yaakaar la jëm ci boromam. Wa inni la xafaarun liman taaba wa amana wa amila salihan summa ihtada. Suratu Taaha aya 81 volume 10, boo demee page 147 da nga fekk diyaawu néeré ne la jaama dem na wa inni la xafaarun min assirki wal maasi, man maa jéggale bokkaale, maa jéggale li nga xam ne mooy Yàlla yi, alati min jumlatiha tuxyaan, lépp loo xamante ni mooy Yàlla la, mbéewte la, man maa ko jéggale. Wa amana wahadallahu, maanaam ki ma koy jéggal mooy ki nga xam ne gëm na ma, wa saddaqa rasuluhu, dëggal na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man maa ko yónni. Wa amila amalan saaliha, muy gannaaw ko nag muy jëf-jëf lu baax, yasmalul amalu saalih, jëf ju baax day lamboo lu bari.
Farata yi ña nga ca, naafile yaa nga ca, sumahtada nga topp lépp lu lislaam santaane nga cay dox, lu mu tere nga sori ko. Ay istiqaama ala zikri min at tawba, ba gannaaw gi nga jub kocc tege ci li nga xamante ni mooy lislaam, wal imaan wal ahmalu saaliha ila mawti, maanaam nga continuer di dundee noonu ba Yàlla ñëw ci li nga xamante ni mooy sa dund jeex. Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin. Kon jullit na bàyyi xel digganteem ak boroomam, jullit na bàyyi xel digganteem ak moroomam, jullit na bàyyi xel digganteem ak boppam. Ñett la, maanaam tooñ sa bopp, tooñ sa borom ak tooñ sa morom. Tooñ sa bopp koy jéggalu sa borom, tooñ sa borom koy jéggalu sa borom, tooñ sa morom koy jéggalu ki nga xamante ni moom nga tooñ. Walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru laaha wastaghfara lahum rasul la wajadu laaha tawaaban rahima. Ku tooñ boppam day jéggalu Yàlla, jéggalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jéggal ko. Boo tooñee sa borom da ngay jéggalu Yàlla, jéggalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jéggal la. Waaye boo tooñee sa morom nag, tooñaange gi da ngay dem ba ci borom nga jéggalu ko tooñaange gi. Fekkee da nga jël alalam nga delloo ko ko, bu fi newut nga jox ko ñi nga xamante ni ñoo ay ndonoom. Kon mbokk yi, maanaam lenn ci ay kaddu yoo nga xam ne xalifa bi waxoon ne bu ñëwee ñu fàttali ko ci jataay bi, mooy jullit ñépp nañ maasee dellu ci seen borom, nañ maasee tuub, nañ maasee di jéggalante, nañ maasee di jëllale li nga xamante ni mooy seen rëcci-rëcci seen diggante. Loolu rek la jullit mën a def bu ëllëgee mu mucc. Ndax alaxira Yàlla ne dara du fa jëriñ lu dul xol bu sell. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna ila man ata Allaha bi qalbin salim. Qalbu salim nag jullit a koy am. Jullit mooy ki nga xam ne lépp luñ la wax ci sa moromum jullit, maanaam jàppal ne loolu amul ba kera nga ciy teg sa bët wala mu la ko waxal boppam. Bul demee ci njort, inna ba'da zanni ismun. Léeg-léeg nga foog ne nit sa adversaire la, fekk wallahi Yàlla xam na ne demeewut noonu. Da nga njort rek, mën naa am li nga njort du dëgg, mën naa am li nga njort it dëgg na, ndax inna ba'da zanni ismun. Gannaaw nag amoo xaybu, amoo kumpa, amoo li nga xamante ni mooy jëfi ëllëg, wala lu dul ci ñi nga xam ne benn benn Yàlla moo leen tànn. Alimul xaybi fala yusuru ala xaybi ila man irtada. Am na ñu xam suba, am na ñoo xam ne cay xew, waaye du ñëpp, am na ñu ko Yàlla tànnal. Boo ci bokkut comme man nag, da ngay góorgóorlu ci sa bopp. Loo def xeeb ko, loo def ci jaamu Yàlla xeeb ko. Lépp loo xamante ni nit def na ko, nga jàppal ko ci ngant. Benn nga muy ñàkk xam, wala it nga jàpp ne kii maanaam la muy demee sañ-sañ la, wala la muy demee daf ci am xam-xam bu wér a wér a wér. Li may daanele mooy liñ doon wax léegi ci mbirum Muxtaar. Ñun ñëpp suñ bàyyi jàngaloon nañu, ba ñu jàngulee alquran jàngaloon nañu sariya. Sariya nag mooy li nga xamante ne noonu la nit di jaamoo Yàlla. Daf ci bokk Muxtaar yi dafa am fu muy tàmbalee, am fu muy yem. Daruur yi tàmbalee foofu, am fu muy yem. Mextaarum tisbaar mu ngi tàmbalee bu jant bi jengerbe ko ba ñuy dem fi nga xam ne mooy 4 heures et demie. Foo ci julli tisbaar am nga tisbaar. Boo demee ña muxtaar ga ma ngay ànd ak li nga xam ne mooy tàkkusaan ba dem fi nga xam ne jant bi mu ngi waaj a so. Foofu julli it amoo bàkkaar, julli nga ci li nga xamante ni mooy muxtaar. Kon li ñuy def jàdduñ ko ci sariya, lu ñuy def làmbatuwuñ ko, dañ ne nañ waxtaan ba pare julli. Loolu ci sariya yàgg naa am. Boo de fàttali ko ci diyaaw néeréen yi, nit ñaa ngi ñuy nettali li nga xam ne mooy li nga xam diyaaw néeréen yi bu njëkk am. Alaaji Amadu Dem mu ngi toog, mag ñi ñoo ko nettali, maanaam kilifa yaa ngi toog. Waxtu tisbaar jot, am ku jóg nee na tàkkusaan tisbaar jot na. Alaaji Amadu Dem ne ko tisbaar balaa ngay wax jot na, da ngay xam fi mu tàmbalee, xam fu mu yem. Bañ defee la ñuy def ba pare, ci lañ jóg julli seen tisbaar ci li nga xamante ni moom lañ doon def. Moo tax ñu ne nañ waxtaan ba pare julli. Ba tey ñu ngi ci fii ñu toog ni ñu ngi ci muxtaarum tisbaar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Waaw, waaw.